أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars Alfiya Ibnu Malik. Ñu tolloon ci buntub al muarrafu bi al. Bi ñu ci ñëwee itam dars bale jàll, ñëwoon nañ ci séddale anwaaw al yi. Ñu waxoon ne ñetti façon la, te mooy al muarrafa ak al zaida ak al mawsula. Al mawsula nag moom jiitu woon nañu jàng ko ci ba ñuy jàng mawsul, te mooy al gi nga xam ne day dugg ci sifatu sarixa, te mooy ci ismu faa'il wala ci ismu maf'ul wala ci sifatul musabbaha. Bu dee al muarrafa nag moom itam ñetti naw la, te mooy hahdiya ak jinsiya ak bayaanul xaqiqa. Bi ñëwee ci hahdiya itam waxoon ne hahdi ñett la: ahadu dihni ak zikri ak xuduri. Kon tey dañuy ñëw ci al zaida. Comme waxoon nañ ne al muarrafa jeexal nañ ko, kon al zaida lañ ci teg, ndax al mawsula moom jiitu woon nañu jàng ko. Al zaida wa anwaahuha, moo tax Ibnu Malik wax ne waxat tuzaadu laaziman kallaati wal aana wal lasina summa laati. Mu ne waxat tuzaadu, amaana ñu dolli ko mu nekk zaida, laaziman mu nekk laazim, maanaam mu nekk ziyaada laazima. Ziyaada dafa am laazima ak xayru laazima. Laazima nag mooy ziyaada la goo xam ne mënatut a dañ, maanaam amul lu muy taasiir ci ismu bi, waaye nag kenn mënu koo dindi. Kallaati, comme lu mel ni ki allaata, ismu laata mooy turu xaram boobu nga xam ne lu mel ni allaata wala uzza, alif ak laam googu ci ne zaida la, waaye nag laasima la, ndax ñi ngi ko teg ci njëlbeenug bi ñuy teg kalima boobu mooy allaata wal uzza. Kon waaye tax rek mu ne kallaati wala laata la ci jublu, ndax du allati nga xam ne allaati nga xam ne mawsul la moom, déedéet, jublu ci wax loolu. Wal aana ak kalimatu aana. Al aana nag xam na ixtilaaf am na ci, ndax am na aw nit wu ne, ndax ca njëlbeen bi nga jàng al sax waxoon nañu al aana boole woon nañ ko ci al googu li taxrifil xudur. Am na nit ñu ko wax nag, fañ ko teg mooy boo nee al aana li muy firi mooy léegi, mooy xeesal waxtu masalan. Kon loolu teew googu mu teew moo tax ñu ne kon alif ak laam googu lil xudur la. Waaye Ibn Malik moom àndut ci loolu, moom daa jàpp ne al aana alif ak laam gi ci ne du maarifa la al aana, waaye alif ak laam googu zaida la, waaye zaida googu itam xayru laasima la, mooy mënta dañ. Wala sina ak lasina, loolu itam fil asmaa'il mawsuula day daal dugg. Kon da ngay mel ne boo ko xoolee day mel day seetlu ko ci ñaar: fil asmaa'il lasi, fil asmaa'il allati wuddixat fi awalil amr aw min awalil amr, mooy ci asmaa yi nga xam ne dañ leen a teg ci njëlbeenu biñ leen teg, ak asmaul mawsula. Asmaul mawsula nag allasina ca la bokk. Allasina alif ak laam googu zaida la, waaye laazima la, mooy kenn mënu ko dindi. Lu tax mu nekk zaida? Mooy nekkul muarrafa, ndax mawsul waxoon naa leen la li koy maarifaal du alif ak laam, waaye li koy maarifaal silla la, ndax al mawsul la yati maanaahu illa bi wujudi silla. Kon silla si moom mooy maarifaal mawsul mi, waaye du alif ak laam gi. Summa laati, laati gi nag mooy gi bokk ci mawsul. Kon allasi ak allati ak allasina ak allaati ak allaa'i, alif ak laam yooyu ci nekk yépp ci mawsul yooyu na nga jàpp ne zaida la, waaye nag laazima la, maanaam mënta dañ. Wal iltiraari ak ngir lor way. Kon zaida da nekk zaida laazima, waaye bu fekkee nag daa nekk itam xayru laazima. Xayru laazima nag moom lay bëgg a wax nii. Kon mooy tax liltiraari wal iltiraari mooy ngir lor way, léeg-léeg ñu dolli ko itam ngir lor way. Kon zaida googu du nekk laazima.
Nga xam ne way wee dëng rek ñu bëggoon mu jub ñu dolli ko ci, waaye nekkul ziyaada goo xam ne daa taxoog moom ba faaw. Ka banaatil aw bar, lu mel ne ki banaatul aw bar, banaatul aw bar wala banaatul aw bar maanaam alam la ci tamaate ju yàqu. Te xam nga ne alam alif ak laam du ci dugg ngir di ko maarifaal. Léegi nag buñ ci dugalee alif ak laam ne banaatul aw bar, alif ak laam googu daroor li daroor siyaare la, waaye jubluwoon ci leneen, ndax buñ ko ci dugalut mën naa mooy wi dënk, moo tax ñu dugal ko ci. Waaye jëmmi banaatu aw bar rek tamaate ju yàqu lay firi, te tamaate ju yàqu maanaam firi googu mu koy firi alam la ci tamaate ju yàqu. Kaza naka noonu wa tibta nafsi ak tibta nafsi wa tibta nafsa, afwan, wa tibta nafsa. Foofu nag tibta nafsa daa nekk tamyiz, loolu dafay bàyyi ko ci aw way, ci waykat boo wax ne wa tibta nafsa yaa xaysu yaa xaysu yaa xaysu sari, aw way la, wala xat janaytuka wala xat naxaytuka. Bu dee bële mooy wala xat naxaytuka xan banaatil aw bar, foofu ci way la nekk. Fii nag wala xad janaytuka lay doon, moom itam ci aw way lay nekk. Ba ca wa moo tax mu dagg way wa rek ci indi banaatul aw bar, waaye ci aw way la jóge. Waaye indi ya wa tibta nafsa moom itam ci aw way la jóge, waaye incha allah danañ ko indi ci suuf bu ñu ñëwee ci sarxu bi incha allah. Wa tibta nafsa nag, an nafsa bii firi bakkan, am na alif ak laam, te foofu tamyiz la fi, te tamyiz kenn war ko maarifaat, dafa war a nekk nakira. Léegi nag ñu def ci alif ak laam, loolu darura la, ci darura shi'r la, waaye defuñ ko ci ngir mu nekk zaida goo xam ne dafa nekk laasima. Kon zaida la goo xam ne xayru laasima. Kon lu tax mu nekk zaida mooy du maarifa. Waaw, zaida gan la xayru laasima. Lu tax mu nekk xayru laasima mooy way wee dina la dëng, moo tax ñu dugal ko ci, waaye bu toon way wi tamyiz kenn du ca def alif ak laam ngir maarifaal ko, waaye nakira la moo tax. Kon loolu moom mooy li nga xamante ni bii moom la seddalee ñaari bayit yi, wax ne daal jubloo wax ne kon ñaari bayit yi daal li muy composé woo mooy ziyaada am na ñaar, laasima ak xayru laasima. Bu dee laasima mooy yi nga xamante ni bii day nekk ci njëlbeeni alam yi nga xamante ni bii dañ leen teg ci njëlbeen ci fi awlil amr ak kalimatu al alam, waaye itam dana nekk ci asmaul mawsula. Waaye siyaada xayru laasima nag dana nekk ci lu mel ni ki loru way. Loru way nag benn mu feeñ ci alam wala mu feeñ ci tamyiz. Kon ñaari loolu la bëggoon a leeral foofu ci ziyaada laasima. Kon ñu ñëw ci saraxu bi ngir gën koo leeral incha allah. Waaw, kon bu fekkee nag lu jëm ci wàllu leeral gi ci saraxu bi mooy buñ ne al zaida nawaani, mooy zaida laazima ak zaida xayru laazima, te mooy aarida. Liñ jublu nag ci al zaida laazima ak barab yi nga xamante ni bi dana nekk zaida laazima mooy al goo xam ne daal du mawsuula du muarrafa. Al goo xam ne du mawsuula du muarrafa daal, al googu nañu jàpp ne al zaida la. Benn mu nekk zaida laazima wala mu nekk zaida xayru laazima. Xam nga al mawsuula moom jàngoon nga ko ci ismu faayil, ismu maf'uul ak sifatul musabbaha, nga xam ne mawsuul lay nekk. Loolu itam daa nekk ci barab yi. Wal muraadu bi al zaida laazima ay allati laa tufaariqu masxubaha allati daxalat alayhi, mooy al goo xam ne du taqalikoog la mu àndal ci tàbbi ca moom. Loolu te loolu moom la ñu tudde laazima, ci barab yi lay nekk. Na nekk ci fil alaami allati wudixat min awalil amr, ci alaam yi nga xamante ne bi dañ leen a teg ci njëlbeenu mbir yi, maanaam ba ñuy teg alam boobu ci lañ ko tegoon, te booba daa àndoon ak al, kon boo al ga la zaida la waaye laazima la. Comme lu mel ni al laata, ismu laata turu xaram la, ak al yasaa, ak al yasaa, ak al usa, ak as-samaw al, yooyu yëpp ay tur lañ yoo xam ne alam lañ, ndax yuñ xam lañ, waaye nag alif ak laam am na ca, alif ak laam ga it maarifalu ko, tey du mawsuula, kon zaida la, waaye zaida laasima la, mooy kenn mënu koo dindi. Waaye zaida laasima yi dana ñëw ci al asmaul mawsuula, maanaam liñ jublu wax fee ne al mawsuula mooy al gi nga xam ne Al gi nga xam ne mook allasi ñooyam ak al gi nga xam allati mooyam, waaye fii jëmmi baatub allasi it al da cee dugg. Kon foofu teqale gi dañ ci bàyyi xel, maanaam bàyyi xel ne buñ nee al mawsuula lañ ci jul mooy al gi nga xam ne mook allasi ñooyam ak al gi nga xam ne mook allati ñooyam, bokkut ak nag ñu ne allasi ci boppam mawsuul la goo xam ne al da caa dugg. Kon loolu it ak wuute la. Kon fil asmaa'il mawsuula naxu allasi al da caa dugg, allati al da caa dugg, allazina al da caa dugg, allaati al da caa dugg, allaa'i al da caa dugg. Waaye foofu ziyaada la goo xam ne laazima la. Lu tax mu nekk laazima mooy alif ak laam gi dugg ci allasi maarifaalu allasi, waaye allati maarifaalu ko, ndax tii rek danañ koy wax. Kon li ko maarifaal mooy sillatul mawsul, wa sillatul mawsul laa yatim aw al mawsul laa yatim mahnaahu illa bi wujudi silla. Loo tax ñu ne nag wal xawlu bi siyaadati al fi l mawsulaat mabni ala an al isma al mawsuli muarraf bi silla wa laysa bi al. Loolu moo koy leeral, mooy ism mawsul li koy maarifaal silla la, waaye li koy maarifaal moom du al. Kon ñu ñëw ci ñetteelu audio bi. Bu fekkee nag al xayru laasima, te balañ cee dugg dañ la leeral al aana gee ñu la waxoon, wax nañ ne wute am na ci, ndax aw nit wax nañ ne al aana alif ak laam googu li taarifil xudur la, waaye Ibnu Malik moom ci ziyaada yi la ko boole ne al googu zaida la goo xam ne laasima la. Loolu wuute gi xam naa tax ko am solo lool. Léegi nag buñ ne al xayru laasima mooy al gi nga xamante ni bii nag nekkul laasima, mooy mën naa dañ, te mooy firi ñaareelu bayit bi ak barab yi nga xamante ni bii al gi dana nekk xayru laasima. Loolu mooy wane ne kon al gi dagan na mu teqalikoog lim dugg, ñu xasaf ko. Ko defee wa takunu zaida xayru laasima fil mawdi xaynil aatiyayni, ci ñaari barab lay am. Bi njëkk mooy fil alaamil manquula min asli, ci alam yi nga xamante ni bii dañ ko toxale ci cosaan. Benn ñu toxale ko ci sifa wala ñu toxale ko ci masdar wala ci leneen rek, comme lu mel ni ki alxasan. Alxasan sifatul musabbaha la. Xasan alif ak laam googu ci ne, alif ak laam googu ci nekk zaida la, waaye zaida gi itam xayru laasima la, mooy mën naa dañ, ndax nit dañ ko wooyee rek asan. Léeg-léeg boo ne alxasan nag mooy da nga ko delloo ci cosaan la, mooy bam nekkee alxasan nekk sifa nangoon na alif ak laam. Waaye loolu sax bayit yi ci kanam dana ko gën a leeral. Wal fadl nga xam ne masdar la, wal fadl nga xam ne masdar la moom, waaw, manquulu min masdar, koo xam daa tudd fadlu, kooku alif ak laam googi zaida la, waaye zaida gi itam xayru laasima la. Xayru laasima mooy mën naa dañ, waaw, mën naa dañ. Wa noomaan ak noomaan mooy ismu jins la, ismu min asmaa yi dammi, turu deret rek la daan firi. Kon nit bu tuddee noomaan comme Noomaan ibn Mundir, boo nee an noomaan jàppal ne alif ak laam googu zaida la, waaye zaida la goo xamante ni bi itam xayru laasima la, mooy bu la neexee mu dañ te du tee ñu xam la nga bëgg a wax. Kon loolu day dugg ci alam yi, alam maanaam nit ki daal turam dañ koo tudde xasan, xasan nag dañ koo jële ci alxasan, dañ ko tudde fallu, fallu nag dañ ko tudde jële ci masdar muy alfadlu, dañ ko tudde an noomaan, dañ ko tudde noomaan, noomaan nag dañ ko jële ci an noomaan ismun min asma'i dami. Kon su boobaa loolu ziyaada la yoo xam ne xayru laazima, mooy mën naa dañ ala kulli xaal. Bu ñaareel mooy fii darura siariya, ziyaada xayru laazima mooy alif ak laam goo xam ne daa dugg ci darura siar, maa daa dugg ci way ngir bañ way wa dëng tax ñu dugal ko ca, comme misaaloon naa la ko léegi ca bayit Ibnu Malik gële. Waaye fii xam nga gis nga dafa wax ne wala xadd jannaytuka ak mu an wa asaqila wala xad nahaytuka an banaatil awbari, foofu la bayit wayam. Waaye Ibnu Malik daa dagg lool rek bu bëgg a indi ne ka banaatil awbari, da ko misaal ne banaatil awbar gi mu bëggoon a gi mu doon leeral ci bayit wii la jóge, maanaam way wii moom la jóge. Kee rek ñëw ne waxut banaatu awbar, daa ne banaatil awbari, indi alif ak laam ci al awbar, te banaatu awbar alam la ci tamaate ju yàqu, waaye mu dugal ci alif ak laam Loolu day wan ne zaida la. Li tax mu dolli ko ci nag mooy darurat si'ar moo ko waral, waaye itam zaida googu xayru laasima la, ndax bu du darurat si'ar du ci am. Ala kulli xaal, loolu la bëgg a wax. Moo tax mu ne kon boo bëggoon wax lan mooy waccul istishhaad, mooy dañ cee dolli al ci bayit wi ci alam goo xamante ni bi banaatu aw bar la. Li tax ñu dolli ko ci nag mooy darurat si'ar, ndax banaatu aw bar li muy firi mooy tamaatu ju yàqu rek lay firi moom. Waaw, bépp tamaatu ju yàqu rek mën nañ ko wax banaatu aw bar. Ak boo xoolee lamma an arafta wujuhana sadatta wa tibta nafs, gis nga foofu it ci bayit wi la bokk. Su boobaa itam nañuy jàpp ne kon alif ak laam googu nekk ci tibta nafsa, alif ak laam googu zaida la, waaye xayru laasima. Bu la neexee mu dañ, waaye nag bañ way wi dëng moo tax nga dugal ko ci. Lu tax ñu ko ciy ñu tax ñu ko ciy dugal, kon bañ way wi dëng la. Lu tax waruñ ko ciy dugal mooy dafa nekk tamyis, te tamyis nakira lay nekk, du nekk duñ ko maarifaal. Kon loolu moo ko waral ala kulli xaal. Kon cosaan li mooy tibta nafsan, ñu dagg ñu def ci alif ak laam ngir buñ ko defutoon way wa dëng, kon loolu daruura la, kon loolu la koy waral incha allah. Léegi nag mu mel ne alif ak laam yooyu nga ne waaw, xam nga day mel ne da ngay laaj ne waaw, kon alif ak laam yooyu nga xam ne xëy na sax bu fekkee yi nga xam ne dañ koy dugal ci way ngir ne dañuy bay way wa dëng, loolu moom manes na ko wane ne kon darura tax. Ñu ne waaw, li Ibnu Malik doon misaal léegi comme lu mel ni al fadl ak xaaris ak an noomaan, waaw loolu moom lan moo tax ñu ciy dugal alif ak laam te alif ak laam googu it amul lu mu cay jeexantal? Ah, nga xam ne dañ ne man xuul min asli rek, comme lu mel ni alxaaris ak lu mel ne alxasan ak nangam, ñu jekki-jekki di ci dugal alif ak laam, loolu moom lan moo ko waral? Loolu nag la Ibnu Malik bëgg a leeral fii ne li ko waral la lay wax. Moo tax mu ne wa baadul alaami, lenn ci alam yi nag daxalaa tàbbi na alayhi ci moom li lamxima ngir gendiku la nga xam ne xat kaana nekkoon na nuqilaa di toxal anhu ca moom, kal fadl lu mel ne ki fadl, wal xaaris ak lu mel ne xaaris, wal noomaan ak lu mel noomaan. Waaye nag fa dikru za tudd alif ak laam gile wa xasfuhu ak xasaf ko gile siyaani ñooyam moom, maanaam tudd ko bañ koo tudd ñooyam. Xam nga foofu day mel ne da ngay laaj lan moo tax kon Ibnu Malik di ko indi, ndax comme ginnaaw alif ak laam googu zaida la te xayru laasima la te amu ci jeexintal, lan moo tax ñu ko fi indi? Mun loolu la ñuy tudd nag al allati li lamhil asl, mooy al gi nga xam ne dañ ko fi indi ngir gend ko cosaan. Ñu ne waaw, al fadlu ku tudd fadlu lan moo tax ñuy jékki-jékki naan ko al fadlu di ci indi alif ak laam? Ñu ne ah kay, dañuy gendiku ne bam doonee masdar nekk ci al fadlu nangu woon na alif ak laam, kon boo jëlee baatu fallu dugal ci alif ak laam, kon da ngay gendiku cosaan, da ngay gendiku cosaan. Maanaam Baay Mbay Wàdd maamam daf daan togg laax ajjuma, Baay Mbay Wàdd di togg laax ajjuma. Ñu ne waaw, ndax togg laaxu Baay Mbay Wàdd ajjuma mën naa dañ wala mënta dañ? Ñu ne ah kay, mën naa dañ, kon lum dolli la, kon zaida la. Ñu ne waaw, kon lu tax dañut? Ñu ne da ciy gendi ko cosaan, ndax maamam moo daan togg laax ajjuma, loolu moo tax ajjuma ju jot moom day togg laax. Kon alif ak laam gii nekk ci alfadlu, buñ jëlee ku tudd fallu def ci alif ak laam, ñu ne alif ak laam gi lu mu doon? Ñu ne zaida la. Ñu ne laasima la wala xayru laasima la? Ñu ne déet, xayru laasima la. Ñu ne lu tax mënta dañ? Ñu ne ndax mën naa dañ? Ñu ne waaw, mën naa dañ kay. Lu tax dañut? Day gendiku ne ba mu nekkee alfadlu nekk masdar nangu woon alif ak laam, kon buñ ko ci defee loolu la ñuy gendiku. Loolu mooy li lamxil asla. Ak xaaris, xarasa yaxrusu alxaaris, loolu itam ku tudd xaaris boo ci defee alif ak laam da ngay gendiku ne kon ba mu nekkee rek alxaaris nekk ismu faayil min xarasa nangu woon na alif ak laam. Noomaan ismu min asmaa yi dammi, koo tudde noomaan boo ci defee alif ak laam ne ko an noomaan, kon alif ak laam googu mën naa dañ, waaye li tax dañut kon da ngay gendiku ne Bam nekkee an-Nu'man ismun min asma'i dammi, su boobaa nangoon na alif ak laam, looloo tax ngay gendi ko loola. Kon loolu mooy al allati li lamhil asl. Al allati li lamhil asl nag mooy zaida xayru laasima rek, tadxulu fi alaaya manqula min asl. Kon dafay dugg ci alam yi nga xam ne dañ ko toxale ci cosaan, te mooy alam yi nga xam ne manqul la min sifa, comme lu mel ni alxasan wal xaaris, wala mu nekk loo xam ne dañ ko toxale ci masdar, comme lu mel ni ki alfadlu, wala loo xam dañ ko toxale ci ismu jins xayru masdar, comme lu mel ni ki an-Nu'man ismun la min asmaa'i ad-damm. Kon loolu moo tax ñu tudde ko al allati li lamhil asl. Kon loolu daal moom mooy li nga xam ne mooy darsub tey bi. Ñu ngi jégalu ñëpp di leen siyaar, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.